Ndénkaan bii la ko dénk ba mu ko yabalee moom Seydina Omar. Ndénkaan bi mu dénk Saad ibn Abi Waqaas, dana ko: yow Saad, yow Saadu bani Uhayb, bu waru ci Yàlla mukk ci wax ji ñu wax ni yoway nijaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax na nga xam ne Yàlla du fab lu ñaaw di ko fare lu ñaaw. Yàlla buy far lu ñaaw, lu rafet lay fab fare ko lu ñaaw, waaye lu ñaaw du ko fare lu ñaaw. Na nga xam Yàlla amut ak kenn ak mbokk, lim seq ak nit ñi mooy ñu topp ko. Nit ñi ka ca kaw ak ka ca suuf ñoo yem ci jëmm Yàlla. Yàlla seen borom la, ñuy ay jaamam. Li ñuy rawante fii ci àdduna mooy jaamu la Yàlla yor di ko joxe it, nañu koy amee mooy nangu ko topp. Kon xoolal mbir mi nga xam ni bañ yónnee yonente bi ba ni mu fi jógee moom nga gisoon mu di ko def, nga takkoog loole mu te xam ne loola mooy mbir ma. Ni ko lii mooy sama ndénkaan bi ma lay dénk, boo ko bàyyee jàpp leneen nag sa jëf dana yàqu te da nga perte. Kon ndénkaan boobu mooy ndénkaan bi Umar ibn Xataab dénk Saad ibn Abi Waqaas ca bam ko yebal. Bi mu demee ba ko ni ba di ko bëgg a yebal, ni ko demal, dal di koy woowaat ni ko jiital naa la ci xareek waa Iraq, jàppal ndénkaan bii ma lay wax. Na nga xam ne mbir mu tar ay njàqare ci nga jëm nii, dara mënu la caa musal lu dul dëgg. Kon fexeel ba tamal sa bopp, tamal ñi nga àndal lu baax, tey tàmbulee ci lu baax di ko mujje. Na nga xam ni aada ju ne baax bu ne am na lu koy dëgëral. Aw yiw nag li koy dëgëral mooy ak muñ. Dénk naa la nga muñ ci lu la jot, na ngay muñit la la ca la nga dégg ñu ne wuutu na la sa gannaaw. Kon bu boobaa da nga am ak ragal Yàlla. Te na nga xam ne ragal Yàlla day ci ñaari mbir la daje, muy topp ay ndigalam ak moytu ya muy bañ. Na nga xam ne it Yàlla ñi ko topp topp wuñ ko lu dul bàyyi bañ guñ bañ àddina tax ñu topp Yàlla ak bëgg guñ bëgg alaxira. Ñi ko mooy it mooyewuñ ko lu dul bëgg àdduna ak bañ alaxira. Xol bu ne nag, xol yi nag am na mbir yu nekk ci biir yu ca Yàllay def, yoo xam ne am na ca lu nëbbu waaye am na ca luy feeñ. Ni ko la Yàllay def ci biir xol yi te muy feeñ ci kaw nit ñi mën koo gis, mooy nit ki dëgg gi mu nekk mu yamale ca ku koy tagg ak ku koy xas. Loolu saa buñ ko gisee ci nit ki danañ xam ni xaqiiqa bu nekk ci xolam lay dund. Xaqiiqa bi nekk ci xol te nëbbu moom itam dees na ko mën a xamee ci xikma buy feeñ ci làmmiñu nit ki bàyyi ko ci ab xolam. Nit ki saa buñ gisee xikma di bàyyi ko ci ab xolam te mooy wax ju am njariñ di jaar ci aw làmmiñam, loolu day tekki ni xaqiiqa bu muy dund ci xolam la. Danañ xamee xaqiiqa boobu nit ki dund ci xolam ci cofeel gu nit ñi am ci moom. Ni ko bul dëddu mukk sàkku ak cofeel ci nit ñi, ndax yonente yi sàkku woon nañu ko. Yàlla saa bu bëggee ab jaamam daf koy bëggloo nit ñi, waaye saa bu bañee ab jaamam daf koy bañloo nit ñi. Kon xoolal na nga toll ci Yàlla ci ni nga toll ci nit ñi. Noo gis sab cër ci nit ñi, ñu jëme ko ci say mbir di ko wuysee sab woote, na nga xam ne tolluwaay boobu yi mooy sa tolluwaay ca Yàlla. Kon loolu ginnaaw bu mu demee ba dik ko bëgg a yebal, moom da ko téyewaat ñambaasal ko loolu. Saad ibn Abi Waqaas jamono boobu mi ngi toll ci 40 at. Omar di def mbooloo mu ñëw rek mu yabal leen ñu fekki Saad. Noonu la Saad la armob Saad di dolli ko ba nim mate 35,000, muy armo bi gën a mag ci buñ yabal mu xeexi ak waa Faris. Faatug Musanna. Musanna nag dafa faatu jëkk Saad di ñëw di agsi Iraq. Jëkk Saad di agsi Iraq ci la Musanna faatu ci sababu ay jam-jam yu ko daloon ca xare ba ñuy wax mawqiatul jasr. Xaj na bu nu ko Yàlla mayee danañ ko beral cërub boppam mu Musanna, waxtaane ay jaar-jaaram.